Ndiaye borom l'homme fort de Ngabou ak Petite Côte beeg ñoom seen. Waaw, di ziar maire Ndiakhate mi nga xam ne moom mooy président région de Thiès, présidente région de Thiès, ñu ngi koy ziar. Ah, ginnaaw moom maire daa ndaw ci moom. Di ziar waa réew mi ak waa bitim réew yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Waa Sénégal gépp yàlla nañu am jàmm Aba.
Amiin ban.
Na ñëpp am jàmm, ñiy déglu ñëpp yàlla nañu am jàmm.
Amiin.
Ñi bëgg am jàmm yàlla nañu am jàmm, ñu bëggut am jàmm yàlla nañu am jàmm. Doomu Sénégal yi ne bitim réew, nekk ci Afrique, nekk ñi ci des nekk Europe, ñi ci des nekk Asie, ñi ci nekk Amérique, fu doomu Sénégal mënta ne, mën a nekk ci àdduna bi, yàlla na ko yàlla may jàmm. Lam fuuti yàlla na ko am.
Amiin.
Millions yi ñuy wuti ca bitim réew yàlla na leen ko yàlla yombalal, ñu ñëw fii teral sénégalais yi. Yéen moodu moodu yeeg faatu faatu yeeg kumba kumba yeeg intellectuel yi.
Amiin.
Waaw.
Amiin waay.
Ñiy def Abba Show it ña fay dem yàlla na leen yàlla may jàmm.
Amiin waay.
Ñi ko bëggut a seenaat nit yàlla na leen yàlla may jàmm.
Ñooñ ci nga bokk.
Ñi seen doom yi sonal naan papa Abba Show tàmbali net, yàlla na leen yàlla may jàmm.
Ñooñ ci nga bokk. Yàlla sa jàmm yàgg. Njaay, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi delloo ziar bu baax a baax Ababacar, maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Bane, maa ngi nuyu waa Sénégal. Xam nga lii muy def nii lu may jox. Oustaz Abdou Karim Ba. Oustaz bii def émission firi gént fii. Émission une heure de temps la am. Boo ci jëlee journal ba 10 minutes, ñaataa cee des 50 minutes.
50 minutes.
Ñi publicité 15 minutes, ñaataa cee des 35 minutes.
35 minutes.
Paa bi dana nuyoo 17 minutes. Ñaanam buy terminé 17 minutes la. Ñaari appel lay jël, ñaari gént lay firi.
Ñaari gént.
Lay firi. Mooy lii ngay def tamit. Boo ñaanalee jàmm ñëpp kay.
Mbaa du gént yi
Jaratul nag ban fu ne nga bëgg fa
Njaay.
Bàyyi ñu détaillé jàmm ji rek jaay.
Njaay, dama yaakaar ni first track gi ñuy wax moom dafa yeggul ci moom.
Waaw. Non, yeggu ci.
Njaay, boo nee na ñëpp am jàmm, wax ja jeex na.
Waaw, xam nga.
Waaye bëgg a dugg ci
yàlla dama bëgg yàlla dégg ma rek.
Gañe yi dal ci gaynde yi, jóge ci gaynde yi dugg ci nit ñi.
Bëgg yàlla dégg ma rek, nangu ma nangu ñaan yi.
Njaay, gis nga ay ñaan yu gudd mënul weesu ñaanal moodu moodu yëpp ba génn fa ne ak ñi faatu faatu yi.
Ñooñu ay moodu lañ.
Waa ñi ay faatu.
Waaw, ñi ay faatu lañ. Waaw, loolu Ñaan gi.
Ñaan gi lañ bëgg nga bakko. Waaw.
Ah, ñaan gi nag Njaay.
Kon demal si Assane Gueye mu jox la émission spéciale ñaan.
Ngay ñaanal nit ñi.
Bàyyi ma ñaanal ren rek Njaay.
Waa, d'accord naa.
Njaay, waa Ngaabu yàlla ñu am jàmm. Njaay.
Xool fa may jaar.
Xam nga li
Nawet ba yàlla na baax Ngaabu.
Waa ban amin.
Gerte ga yàlla nañ bari ca Ngaabu.
Baan amin waay.
Ngaabu. Njaay, sa tool yi ca Ngaabu yàlla na booy.
Baan nañ dem, mais baan yow tey noo def ba yegg si?
Ah, xuus rek. Xam nga xalaas gi moom dañ koo mënta bañ a def rek, waaye tey jii gisoo sama yére yi ni mu tooyee. Xam nga tey jii waa télé bi suñ baaxoon dañ may daal di jéggal ni ma demal ñibbi. Ndax aw ma lu ma sol.
Daka yomb.
Jàppale leen ma ci loolu. Ah.
Waaw, waa ay waaw.
Loo bëgg a foofu?
Ay nañ ah nañ dem.
Ah, doy na waar de. Luy actualité weekend bi?
Waaw, muy taw rek.
Actualité bi daal dama bëgg ngeen may ma gërëm samay partenaires.
Waa, gërëmal boobu.
Waa Infinix Mobile.
Waaw.
Bara Mousso. Perfect Man. Waa kër Serigne Touba Fall et frère. Ñi ngi may wax ne ma Ecobank war naa dellu si waat.
Waaw.
Ba ñu ñëw. Ñooñu daal dama leen di remercier, waaye également comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Maa ngi leen di remercier bu baax a baax. Waaw, en attendant.
Am na solo ay ca ci maa ngi koy nuyu moom.
Kanti?
Jean Benoît Boxum. Jean Benoît dafa wayu for woo xam ne tey ca kanam boo ma bàyyee xel ci émission bu mag ba di nga xam kuy kooku. Ndax àdduna yëpp xam nga climat bi bu melee nii da ngay soxla yenn son ak beneen xeetu animation goo xam ni tarkal la ci kanam daal nit ñi duñ sentir ne climat bi am na benn changement boo xam ne am na ci. Lii la baan.
Njaay, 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 ñaan gi nit soo koy ñaanal nag léeg-léeg.
Nara wax jàmm de ñu doxal.
Non, non, naa noppi sax, naa noppi.
Yow laay déglu.
Non, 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 waxuma.
Ay doon nañ dem, xam nga man moom sama làmmiñ mu ngi nii ma teg. Ku wax ma tontu.
Njaay.
Ban.
Njaay, opérateur yi ci dëkk bi nañ jàppale askan wi.
Ah, loo waxoon?
Ah, opérateur yi ci dëkk bi.
Opérateur la.
Téléphonique.
Ah.
Nañ jàppale dëkk bi, muy Orange, Tigo, ña ca des, Expresso, nañ jàppale nit ñi quoi.
Lu xew?
Parce que gi nga bi soo amee problème. Soo am ñoom mën nañ laa publicité ba nga ñëw jënd ut puce ñoom, ut numéro te ñoom, mais soo amee problème ñoom duñ la taxaw.
Waa déet, ñun dañoo xamul lu xew luñ lay taxaw.
Mooy Dóorkat yi ñu leen di dóor. Da ngay gis maanaam dañ lay jàpp dóor la, lekk sa xaalis, nga porter plainte police ak gendarmerie, dañuy def dañuy dem bind nu mu tuddati agence, voilà.
Mais bala moo génn problème la. Yow mi nga xam ne yow la ñu dóor, soo demee ca fa nga xam ne fa nga bindoo, fa nga amee puce, pour nga am benn renseignement rek problème la. Te am àdduna dafa ànd ak ay dóorkat, ay truand mënul ñàkk ci àdduna bi, ay nit ñu jub mënul ñàkk ci àdduna bi. Yàllaa bindee noonu àdduna. Mais tey ji soo demee fa nga xam ne fa nga ko war a lijjantee, kenn du la faale, maanaam doo am benn information. Te dóorkat yi ni lay dóoree, code yi ñuy wax naan defal lii, bësal lii, bësal lii, bësal lii, ba yegg ci bësal lii, ñu vider sa compte. Ñooñu du xam cub yàq xam nga yàgg ñu koy Nu ñu koy waxee ci wolof yi, du xam mën a cub yàgg xama lan la.
ignorant de.
Waaw, du ñu ay ignorant. Loolu Ndoye Bane mënu ko, yow mii mënoo ko, Aba mënu ko, ku nekkoon ci seen biir wala ku nekk ci seen biir moo koy def, wala ku nekk seen biir dem jàngal ko Aba mu koy def. Waaye toog fa nga toog rek, bësal bouton bi, bësal bi, bësal bi, bësal bi, 1 million yi nga nekkoon daal di génn dem téléphone am Njaay.
C'est vrai que système bi daa xaw a doy waar.
Doy na waar, te indi naa la ci ñaar ñoo xam ne daanaka loolu lañ doon dund.
Dañ leen a dóor.
Waaw, dañ leen doon dóor mu mooy.
Ah d'accord.
Te bës da ngay dégg liñ leen di bësloo, bësal lii, bësal lii, bësal lii, bësal lii, ba nga yegg ci bësal loolu, nga bës ñu la valider. Sooy valider di ñàkk li sa compte yëpp. Def nañ ko ñu baree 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 bare bari te du mujj fenn. Opérateur yi nag
ñii ñoom ba dóor yi yeggul.
Dóor yi yeggul.
Waaw, kon kay nañu sant Yàlla. Mais nu mbir yi demee?
Waa, déglul.
Waaw.
Salaamaaleykum grand, na def?
Waaw.
Ça va, dama ñëw fii léegi, sama jarbaat mu ne ma xaw ma envoyé benn message, mu ne salut, da ngaa jóg ci dépôt Orange Money bi, dafa ñëw deux fois.
Waaw.
Waaw, mu woo la, lan la woon?
Sa jarbaat bi ana?
Ah.
Ana moom?
Ah.
Ana sa jarbaat bi?
Mu ngi nii toog nii kay. Man léegi laa ñëw ci place, mu wax ma quoi, man ko xaaral woon parce que comme Orange Money dañ koy doog ubbi nii te comprendre ñu ko quoi, moo tax.
Waaw, dama ne ko mu retiré ko, moom retiré wu ko. Ma dem ci bitig Orange pour waa ji wax ko mu retiré ko, moom nee na du ko retiré. Man kay loolu mënatuma ci dara.
Loolu kañ la?
Démb la woon.
Démb la woon, mën a.
Laaj ko moom heure bi mu ko def, mu gis, xool téléphone am bi, dana ko gis.
Ban te puce Orange Money bi la koy xool?
Moom moo koy xool foofu noonu,
ah.
Moom moo koy vérifié, xam na ni ñu koy vérifié, na ko vérifié.
Ci sa numéro bii la la ko envoyé.
Sëñ bi, doo coupé nga wax ak moom ba pare wax ak man. Man xaw ma li ngeen di wax, moom moo ma defal dépôt bi kay, moo war a gis information yi ne ci téléphone bi yëpp.
Ah mais gisuma sa numéro fu mu la envoyé Orange Money de deux fois de, gisuma ko de.
Ban numéro la?
78 bii nga wax nii.
Non, 78 amul compte sa waaye man maa nekk ci bitig Orange bi, parce que client bi bu dafa ñëwaat fii doon ma expliqué la te booy boobu dafa dëgër bopp, moo tax xam nga nee naa ko woon, wax naa ko ne ko na vérifier compte bi, xool ndax ñëw na.
Mais ban heure la, ban heure la, ban moom moo la jum envoyé la wala moom moo jum envoyé la deux fois?
Moom moo jum envoyé deux fois. Léegi moom moo ko envoyé deux fois 5000, yaa ngi dégg?
Waaw.
Vérifier compte bi, xool bi nga vérifier léegi ñaata moo fa nekk. 140, 152 000 nga war a am foofu noonu.
Kan noonu?
Ci compte bi ñaata moo fa nekk?
Vérifier foofu yow.
146 000 xaw ma lan moo fa ne, mais moo war a nekk 152 657, parce que réseau bi su
Vérifier foofu. Moom moo doon envoyé wala moom moo fa kan moo da doon retiré wala doon def dépôt?
Moom daf doon def dépôt bi, dem ñaari yoon ci compte client bi. Léegi mu retiré ko ñaari yoon, affaire bi jàllul. Léegi ma ne ko numéro bi par paiement lay jàll. Yow rek jëlal téléphone bi ci moom, moom la jëlal téléphone bi ci moom.
Waaw, jël naa téléphone bi.
Léegi jëlal nga retiré ko directement ci compte bi, ma validé client bi. Defal dièse 145 dièse.
Dièse 145 dièse.
Defal 1 étoile 00.
1 étoile.
00.
Waaw.
014.
Ah.
014.
Waaw, 014.
14 41.
014 14 41 mooy numéro bi.
Waaw, non, mooy numéro paiement bi la. Léegi defal dièse nga def appel, dina la laaj numéro téléphone client bi, nga door a jël numéro bi. Defal dièse nga def appel.
Waaw, ok, waaw.
Waxal loo bind ma dégg.
Ah, numéro bi lan la, numéro lan la?
Lu mu la bindal?
Numéro bi mu dugal numéro bi la mu wax.
77.
Waaw.
395.
300.
95.
95.
68 77.
68.
77.
77, waaw.
Defal appel.
Waaw.
Léegi dugalal code secret bi nga def appel, nga xool ndax ñëw na. Léegi dugalal sa code secret nga def appel.
Code secret bi.
Waaw, defal code secret nga def appel.
Ngir Yàlla mu leen dem ngeen liggéey te ngeen bàyyi nit ñi ngeen jéem a arnaqué.
Mais boom sowaatee.
Sa numéro maa ngi ko dugal ci Facebook, ñëpp laa ko di wax ne yow arnaque, ñaari numéro yëpp laay dugal. Doo di ngeen doon dem ngeen liggéey te ngeen bàyyi li ngeen def di jéem a arnaqué nit ñi.
Ah, kii il a été intelligent parce que moom ci commencement bi la xam ni kii da koy arnaqué.
Voilà, man kay baan.
Waaw.
Lii nii man gisuma ci lu ñu war a mën a wax opérateur téléphone yi.
Waaw.
Parce que ñoom Gis naa ci ñoo xam ne ñi ngi defi communiqué di wax ne bu leen def, voilà, bu leen def
Ñu sensibiliser.
Waaw, gis naa ko.
loo lii, bu leen ko def.
Maye kay, bu dee rek maa may kay, mën naa cee wax kay léegi.
Ay ca yow kay, loo bëgg Yàlla na jàmm.
Waa Orange Money ñu ngi wax li ñu war a wax yëpp ah.
Ñoom ñëpp ñaari compagnie.
Kon yow bi nga may ñaan lii la woon.
Déglu ma.
C'est gratuit.
Wuy ma, Orange Money ak Tigo ak Expresso, ñoom ñëpp ñu ngi communiqué.
Xam nga ñooy sama sponsor émission.
Ah d'accord.
Xoolal, ñoom ñëpp, ñoom ñett ñëpp sax ñu ngi communiqué pour kii affaire yi.
En tout cas,
Mais problème bi mooy communiqué yi ñëpp mën nañ ko bañ a dégg, mais tey ji su ci nit amee problème duñ ko taxawu. Orange du ko taxawu, Expresso du ko taxawu, Tigo du ko taxawu. Loolu mooy dëgg.
Waaw, mais ñoom li ñuy def mënut a weesu taxaw. Bu leen def.
Mooy lan?
Ñu ngi prévenir nit ñi.
Bu leen def. Baan xam nga xam nga problème bi mooy ah.
Waaw, mais ñëpp mënuñ cee jot. Popula
Ñun suñ jëm bopp ñoo war a bàyyi suñ bëggee gi.
Waaw.
Allo, kooku ma ne Ndoye Bane da ngaa gagné télé, gagné rajo, Pape Cheikh dina la ko indil. Yow kañ nga joué bay gagné?
Ak lu yomb lu ñu bëgg, waaw. Yow boo fàttali.
Yow kañ nga joué bay gagné?
Dëgg la.
Problème bi mooy il faut que ñuy jiital suñu xel. Mais bu fekkente ne da ngaa gàtt xel ba mel comme man, boole ci bëggee ba mel comme man, mais ndax la day yomb.
Bëgg lu yomb.
Ñii nii télé opérateur télé bu fekkente ne par exemple ñiy liggéey ci ñoom. Comme ñu yor kiosque yeeg yooyu. War a yónnee Aba juum yónnee ko baan. Pour ñu protéger leen ba ñu jotaat seen xaalis, loolu d'accord nañ parce que njuumte day am. Mais trian bu jugee ci àll ba ñëw nax la ci li tegul fenn. Yoonu opérateur newu ci.
Njaay, fi may waxee mooy waa ji di nga code yi mu doon wax.
Waaw.
Fu mu ko xamee?
Ah mais non, loolu d'accord
Mais nag gis nga baan ku bëgg lu bon bu xëyee ci lu bon lay xëy di ci xool nu mu ci mën a avancer ba avancer.
Mais gis nga Waaw, voilà.
Ñooma de.
Déedéet.
Ñoom yi neen
Non, non,
Ñaata nit wuy ma ñaa par exemple Am na benn waay bu tudd Masamba buy liggéeyee fii.
Génnul ci ñoom de.
Espèce. Loo ko jox ci iPhone def na mu def ko te musta liggéeyee ci usine ba.
D'accord.
Fu mu ko xamee?
Waaye dama ni ordinateur laay Jóob bee.
Léegi yow baan baan yow nga dox ci
Déedéet.
Abdoulaye Diop, ordinateur laay Jóob bee.
mbedd mi. Wàcc nga ci suuf.
Fa ñuy bësee jingalu journal bi, su ko jàmbur xamee ci mbedd mi, fii la génnee. Dañu waxante dëgg.
Mais baan yow nga wàcc Mais yow baan nga wàcc ci suuf. Benn waay ñëw di la nuyu.
Journal bi Ah.
Nga nuyu ko, mu ñaan ci loxoom, nuyu la, nga tàqali ko yow sa bopp, mu laaj la li nga yor yëpp, nga jox ko ko.
Waaw.
Après boo paree ci waa ji da ngay attaqué oustaz yi.
Oustaz yan?
Oustaz yi nga xam ne ñoom ñooy jàngalaat parce que waa ji ay saar exemple laa la jox.
Non, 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 non.
Non, exemple moom laa la jox.
Mën ngaa jàng alxuraan te doo jàng xam-xam. Dafa am xam-xam.
Baan opérateur yi seen yoon nekk
Non, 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 déglu ma. Déglu ma, dafa am xam-xam.
Mais d'accord ak man ci benn affaire.
Am xam-xam bu ñuul.
Waaw, d'accord ak man ci benn affaire.
Xam-xam bu ñuul yoonu oustaz newu ci.
Waaw, wuy ma, non, waxin la moom dafa la expliquer, maanaam ko jàngal la la bëgg a wax bokk pour mu gàtt.
Waaw, kon kay
Mais d'accord ak man ci. Nii ñu leen di naxee nii. Ne ñu ci génne opérateur yi parce que seen yoon nekku ci.
Seen yoon nekku
Ci lañ mënuñu cee génne noonu.
Trian la bu jóg.
Njaay, su fekkee nag su fekkee da ngay liggéey ak opérateur yi nga wax ma ko quoi, parce que loolu moom mënta ne.
Dajeeg nit ku
Baan.
Opérateur yi mënuñu cee génne. Déglu, déglul, déglul, déglul.
Da ngay xool message bi ci suuf, am na ñeenti chiffres, maanaam 28 32 wala 19 16 wala 14 80.
Bi suuf, waaw, 29 88 la.
88, n'est-ce pas? Seen numéro téléphone mu ngi nekk 77 231 84. Maa ngi fàttali monsieur ban tur ak sant moo nekk sa d'identité.
Dame Sène moo ci man Dame Sène moo ci nekk, Dame Sène.
Dame Seck.
Sène, Sène.
Dame Sène. Numéro téléphone 77 231 84 48. Actuellement bu ñaata nga bëgg, bu 2 millions wala bu 1 million?
Non, ba 2 millions.
D'accord, yaa ngi judd 1900 combien?
Ah.
Yaa ngi judd 1900 combien?
1986 la.
1900?
86.
86, le jour et le mois?
Ah.
Ah.
Dégguma.
Le jour et le mois.
Non, 01 01.
100 000 francs yi nga envoyé woon sànq suba la moo tax actuellement nga récupéré ko?
Waaw, dama koy récupéré, maa ko moom kay.
Ah.
Mu ne waaw, dama koy récupéré, waaw.
100 000 francs yi nag laa soxla woon.
Moom nga soxla, ah.
Laa soxla woon, waaw.
Ma envoyé le 100 000 francs yi.
Non, moom laa bëggoon a vider.
Moom nga bëggoon a vidé.
Waaw, mais actuellement sa compte yaa 125 francs moo fa nekk.
Waaw, mais xam nga dama laa gën a yeewu moo tax.
Ah.
Ma ne mënoo kaa vidé.
En tax nga loolu?
Non, dama laa gën a yeewu parce que xam naa ne lii ay dóor la. Moo tax nga di ma laaj, ma di la wax rek.
Est-ce que xam nga bi nga ma jox sa tur, jox ma sa def jox ma sa mot de passe compte Orange Money. Sa waa ji la envoyé wax xaalis sànq, monsieur kii nii, ah kër bi, ah.
Waaw.
Am na ci benn li muy liggéey benn moom sànq damaa dugg ci leen.
Waaw.
432 000.
Da nga kaa.
Laa gis ne ñu ko vidé moom 432 000.
Yow yaa ko vidé 432 000.
Waaw, mais ma gis ne que yow tey sànq moom moo la dafa doon envoyé.
Waaw.
Moo tax ma ne xaaral moo wala foogoon ne 100 000 yi mu ngi ko compte ba léegi ñu vidé ko.
Non, man mënoo ma vidé.
Ah, moom mi ko moom nag moo xam ne moom moo la ko naa ci boobu ma vidé ko 400 quelques mille.
Waaw, moom ngay wax. Waaw, moom mooy nelaw, mais man ci dëkk bi laa dëkk, fi laa juddoo.
Yow instant bi sa compte ñaar xaatu ñu sa compte bu amul xaalis.
Barki xoolal, barki Serigne Saliou Mbacke, xam na sama compte amul xaalis, moo tax ma di la jox samay pièce carte d'identité nga may laaj ma lay wax. Xam na amul xaalis parce que xam naa fa nga jëm. Su amoon xaalis doo ma laajee du ma la tontu. Barki Serigne Saliou. Non, man sax xam ma parce que xam naa leen, man yeewu naa parce que xam nga.
Moom ñu léegi moom ma laaj ko, ma woo ko, man moom dama ko njëkk woo.
Waaw.
Moom ma jël ma coupé.
Waaw.
Keneen mu ne ma damaa xawoon a jàpp.
Waaw.
Kër la xam nga lan la jàpp.
Waaw.
Jàppoon.
Waaw.
Ma wax ak moom.
Waaw.
Mu ngi sa compte yàggul, mu ne yàggul. Ma vérifié compte am. Mais mu ngi def démb rek def na envoi. Démb def na recevoir ci compte am plus de 500 000. Dugg tey sa compte plus de 400 quelques mille mu vidé jox ma tout yow nag yow mu ngi def envoi yow.
Xamal tax mënoo maa dóor, xamal tax mënoo maa dóor.
Bu ñu envoyé xaalis da ngay tey balaa nga ko génne ko ngir Yàlla wala.
Déggoo ma de, dama ne la man damay déglu Ndoye Bane, di déglu Mamadou Mouhamed Ndiaye ak Aba, moo tax mënoo maa dóor. C'est-à-dire li xew ci dëkk bi yëpp xam naa ko, man dara jaaxaluma, dara jaaxaluma, ku dul yow sa mënumaa dóor, barke Serigne Saliou.
Ma ne Ndoye Bane mi toog ci télé di wax chaque jour di waaraan, moom bu mu la waxee dóor nañ ko yow doo ko doon parce que Yàlla bi.
Déggoo ma de, waa mais man mën ngaa dóor Ndoye Bane, waaye man mënumaa dóor yow, yow ku dul yow sa mënumaa dóor.
Waaw, yow léegi tax ñu mën a dóor Ndoye Bane te yow mën ngaa dóor te ay.
Waaye déggoo li ma la xanaa, dama ne la gisuma yéen seen lobby boobu laa, seen lobby boobu di dox noonu, gisuma ku ma ci mën a dóor. Ah, déggoo li ma la wax, te fa la ñu jëm ni amul xaalis, amul dara, te lu waay wax di nga ko waxaat, te loo def di nga ko defaat.
Ah, ñii xalaas day ñu ngi éveillé askan wi ba kenn mënatu leen dóor, waaye xalaaskat yi segam nag ñoom la ñuy dóor, man maa ngi bëgg a jaaxle.
Ah, kii xam nga ni kii xam nga ni.
Baan yow mos nañ laa dóor.
Kii xam nga ni kii day Papa Ndiaye.
I
Day Papa Ndiaye ndeena kay.
Pourquoi Ndiaye?
Non, parce que Ndiaye la sant.
Papa Ban.
Day en tout cas Ndiaye, en tout cas Ndiaye bande waa ji nee na Ndoye Bane mi leen di sensibiliser ba tax kenn mënatu leen dóor, moom dóor nañ ko.
C'est que noonu la ñuy def pour nax leen. Noonu la ñuy def pour naa dóor naa Ndoye Bane, dóor naa kii Ndoye Bane, soo ko dóoree génn réew mi.
Chaque jour ñu saagaluñu.
Waaw.
Da ngay wax dinaa la yóbbu xalaas, yóbbu diw, mu tegal la ci lu bon.
Waaw.
Garaaw nañ encaissé
Waaw, mais amul problème, loolu moom amul problème, mais na nit ñi gën a yeewu Njaay te bàyyi moment bii may wax ak yow. Nit ak may déglu, ñu ngi ñuy déglu di déglu xalaas balaa midi ñu dóor ko ci lii.
Waaw, mais loolu nag.
Saxe ñaan dañ maa takk, kenn takku leen, kenn takku leen, kenn diwu leen dara.
Ñaaw njort.
Yeewu leen te bàyyi bëggee tamit.
Ñaaw njort.
Joué woo. Gañe nga ci Mouhamed Ndiaye, gañe nga ci Abba. Yow zi woo fa bëgg a gañe ah.
Xam mooy li ma la, mais léeg-léeg nag baat ñii ñëw nag nangul ne du ñëw ak loxoy neen. Am na ci ñoo xam ne dañuy takku ba dëgër.
Waaw.
Bu ñu ñëwee lu ñu bëgg ci yow dañ koy am.
Ak ci téléphone.
Non, téléphone yi wóoruma.
Ndiaye, barki démb la benn gel jóge Ndar. Ci Facebook bi leen ko dóor. Bagage yooyu ñu leen di yónnee, waxtaan ak yow ci Facebook bi nii rek, benn Jean Marc Philippe yoon di wax ak yow jéeran dama laa bëgg patati patata, man sax dama fa yoroon ay bagages yu ma waroon a maye, may naa la ko, maa ngi koy def ci colis, filmer colis bi yóbbu ko. Bagage yi soo déggee ñun la bagage yi jaar na Cameroun, jaar na Bénin rek ay dóor la, jaar na Côte d'Ivoire, dëkk yooyu soo ko déggee rek mooy arnaque la. Waaye yow nit koo musta gis, séqu leen dara, amu leen benn relation, mu may la ay bagages yu dul jeex, war ko dugal ci aéroport bi, mu ñëw nga jot ci. Nañ waxante dëgg, Aba ndaw sa jóge Ndar, jóge Ndar ñëw Blaise Diagne fii toog fay xaar bagage yi.
Aéroport Blaise Diagne.
Waaw, lebal lebal leb leb Ndar ba leb Ndar leb Ndar ba leb sunu maam Golbert.
Non, Golbert du sa maam, sa bàyyi la.
Toog toog di jooy jooy ci aéroport ba. Ñu woo ma, man nag leen kooku may leen ko paas mu ñibbi.
Dimbale ko xeetal.
Dimbali leen ko rek te may ko paas mu ñibbi.
Am wax nga sànq ay bagage yu jaar Cameroun mujjee benn, sama xel am ci lum dem.
Waaw.
Sénégal baaxoo nañu. Borom kër yi tabax seen kër ba pare ne étranger rek laa koy loué.
Waaw.
Ñi ngi def erreur bu mag. Day gis ko tabax këram ba pare ne étranger rek laa koy loué.
Waaw.
Ñi ngi def erreur bu mag.
Déet waay.
Nañu lijjanti seen biir kër yi, étranger yooyu ñuy loué seen kër ñu jóge ci sous région bi, lu ñuy def ca kër ya.
Nañ lijjanti.
Am na ñu ci kër yi, am na ñu ñëw dénoncé ci ñun ñoo xamante ne ji ñoom leer la leen ni seeni dëkkandoo yi ñu bokkal immeuble bi am na ñu nekk ci yenn appartement yoo xam ne la ñu fay def defuwul. Bu ñu nekkul di trafiquer drogue, ñoo ngi ci mbirum faux billet, baa ñu nekk ci affaire u Ay xarxa fuufaak yu kenn xamul.
Effectivement.
Nañu bàyyi di tabax seen kër naan ay étranger laa koy loué. Bu fekkente ne ñoom bu weer dee ñu fay la. Te duñu fa def 6 mois yu mat, balaa càg nga jox ko sa moromu sénégalais ne yow.
Mu nekk fa 3 ans mbaa 4 ans.
Lu mu fa def nga xam ko. Mais tabax sa kër pare ne étranger laa koy loué.
Ndax bëggum koppar.
Bëggum koppar, te yow la muy def ci kër ga ump na la. Te moom étranger bi bu loué ci immeuble bi, dafay dëkk ak yeneen i nit yoo xamante ne ji seen famille dañu exposé. Parce que ki ñëw ci immeuble bi dëkk fa, loger fa appartement, yow nga dëkk ci kaw, xamoo ñoom lu ñuy def ci suuf. Sa njaboot di yéeg di wàcc di dugg di génn, lu ne mën na faa xew. Te tey koo fi dénoncé, dugg nga coow.
Man de ñu wax am na lu ma fi waxoon ñu Ñu ŋàbb ma Njaay.
Yeggale.
Am naa fi benn xalaas boo xam ne borom xalaas bi papaam moo nangoogul a wax.
Kon kay du sa xalaas.
Non, dama ko enregistré ba pare. Xale bi enregistré ay mbokkam nga xale bi. Dafay daanu crise genre rap yooyu. Mais su daanoo tànk yi ay pont ak i lenset ak ay kii li ñuy mun puso. Ñuy génn ci tànk yi.
Luy loolu?
Biñ ma ko waxee gëwuma ko, waaye maa ko gis. Vidéo yeeg photo yeeg yëpp mi ngi ak man.
Xale bi.
Xale bi.
Bu daanoo rab.
Du daanoo rab.
Ay pont, ay puso ak ay lañset ñooy génn ci tànk yi.
Ci tànk yi. Nee na su daanoo waa ji njool la ci ñuul, day jël yooyu di ko roof ci yaram wi ak ci gémmiñ gi. Des fois gémmiñ gi ci boppam day génne ay lenset ci ay puso. Tànk yi kay maa gis ñuy bës tànk yi, pont yi di wadd kay, pont yaa ngi nii ak kii yëpp, vidéo baa ngi nii sama portable kay, dama ci amagul autorisation pour jox ko nit ñi rek. Lu leer laa la wax. Man bu lu ma yéeme noonu musuma ko gis. Defe naa xom war naa la ko njaay, defe naa barki dem, mais expliqué wu ma la. Xola xola xola, affaire yaa ngi nii, xola, gis nga yii.
Yi mooy génn ci yaram.
Waaw.
Tànk bee nekk noonu.
Gis nga tànk bi.
Waaw.
Lii lan la ci biir tànk bi yëpp? Gis nga yii yëpp ay pont la ak Gisoo, gis nga ko, yii yëpp ci yaram bi la génne ak ay xottu butéel.
Pont la.
Nee na daal waaju njool la koy dugal ci yaram bi. Waaw, gis nga ko, pont yaa ngi lii. Man su ma teguloon sama bët. Mi ngi Mi ngi fii ci diggante HLM Grand Yoff ak Grand Yoff, fa la booy bi nekk.
Doo ko gëm.
Maanaam Dakar daal.
Ah waaw.
Dakar.
Mi ngi Dakar, waaw. Affaire bu yéemee noonu man musuma ko gis.
Mel na ne mbir mu yéeme la de.
Subaa naa leen di dóor boo xam ne émission boo xam ne benn waay ay gaa yu nekk Jolof ca dëkk Pape Samba Gise ba. Soo demee ñooñu ay mbokkam lañ sax wala mu doon moom. Benn daw jaaykatu oto bu benn waay bu tudd Amadou Ba di dóor. Mais affaire bi réseau la. Fekk ko fa muy jaaye oto. Wax ak moom ba jàpp ko mystiquement. Ma xam lu ñu koy wax, dama lay jox gàllaaj goo xam ni da ngay dugal xaalis ci biir, sangoo ko, xaalis bu bari. Waa ji mënu ko, mu toppatoo, waa ji toppatoo 7 millions dugal ko ci siwo bi ci gàllaaj gi.
7 millions ci siwo.
Waaw, déglu ma rek, doo ko tey soo ko doy def day fekk booba ñoom pare nañ ci liggéey bi ba loolee lu la wax da nga koy def. Waa ji wuti 7 millions et quelque, maanaam xaalis bi mu delloon yoroon lépp def ko ci siwo bi, def ci gàllaaj, sangoo gàngaaj bi ba pare. Sëñ bi ni ko taxawal fi nga taxaw, ub ko, scotché ko, takk ko, def ko ci saak, scotché ko ba mel ni kuy dem yóbbu ay bagages yu colis, jox ko benn jarbaatam bu ñuy wax cee. Jarbaat bi yóbbul ko sëñ ba ca Jolof. Bi sëñ bi jotee xaalis boobu ba pare, mun ko am na beneen càngat boo war a càngat boo xam ne da nga koy def fii nga koy sangoo, mais da ngay jëlaat xaalis bi defaat ko ni nga ko defoon, takk ko, ñëw ak xaalis bi Jolof. Waa ji dem leb benn xaritam ci banque yi fii 8 millions, ñu jox ko chèque, mu retiré xaalis bi def ko ci siwo bi, takk ko, sangoo ba pare, ànd ak ay xaritam, ànd ak nu mu tudd ki nga xam ne moom la ko sëñ bi booleel, ñu ànd wutali Jolof.
Man de li topp mën naa la ko wax. Bu jotee xaalis boobu, sëñ bi bu ko woowee moom.
Waaw.
Boîte vocale lay jot.
Non, jot na ko ba porter plainte, c'est une longue histoire. Te bari sëriñ boobu ñi mu ko def Ndakaaroo bari.
Te mu ngi woote di wuyu moom.
Waaw, parce que waa ji ni mu xamanteeg moom mi ngi mel ni tey jii rek Mouhamed Ndiaye ñëw sama garage ni ma Ndiaye foo ne ma baan foo nekk ma munu booy damaa soxla 2 millions léegi léegi léegi. Fekk Ndiaye mi naan ma damaa soxla 2 millions, waajaa ngi koy dóor, mun ko looy doy 2 millions, mun ko booy damaa am sama benn waay ju baax ju mën a ñaan ju nekk Jolof, su ma liggéeyantee li may lijjanteeg moom pare naa la booleeg moom. Fekk yow Ndiaye miy wax ak man naan ma naa la boole kooku, Ndiaye ñi ngi koy xaw a rey, mais xamul ni ñi ngi koy xaw a rey. Mu daal ma ciy dugal, ñu boole ñu ñaar rey. Ci suba woo naa ñoom, maanaam ñaari sëriñ yëpp woo naa leen ci suba, expliquer lool, ñun ma xamuñu ki ngay wax, xam nañ ni ñoom la.
Gendarmerie jàppoon na leen, gendarmerie bu nekk boori Jolof jàppoon na leen, libéré waat leen. Lu tax mu libéré waat leen? Te ñu xam ne affaire yi, les faits sont là.
Ah, mais si y a pas, bu amul preuve nag, day neex, day naqari lijjanti.
Waaw, non, xam nga moom.
Ah, bu amul
mbir mi am na preuve, am na preuve, am na trace.
Ah, bu amul traçabilité de bi ngay joxe, kenn signé wul, kenn kiiwul, loolu tamit police mënu ko lijjanti de.
Non, day xam nga day am ay CD, téléphone yi léegi day génne preuve. Xanaa nga bañ a bëgg gis preuve, mais moom da ngay xam ne lii preuve la. Te encore gis nga, soo nekk ci benn localité di def genre affaire yu mel noonu, police ak gendarmerie dañ lay xam, dañuy xam ne yow mii.
Ci lii nga ne.
Ci lii nga ne.